Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek musiba Baba Kumba bi nga xamante ne rek moom moo dal di am foofa ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ab chauffeur boo xamante ne rek ay atam 42 at la daal di toll, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu daanoo rek ci ab teen. Ma ngay wuyoo nag ci turu S Mbeng. Moom ci jëmi boppam rek dafa daal di xaru ci ab teen boo xamante ne rek ne nañ xóotaay ba ma nga toll ci 30 mètres, mu ñàkk ci bakkanam nag. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ne rek moom la médical bi daal di jébbal ñii di enquêteur ya faree ci commissariat bu Ndamaatu. Xibaar bu nu mel nag, suñu naataangoy Seneweb ñoom ñoo ko daal di dëggal. Boobule daraam nag mi ngi daal di xew niki démb ci altine ji ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fekkee boobule mbir ak témoignage yi nga xamante ne rek jot nañu ko jël ci njaboot gi nag, ñi nga xamante ne rek ne nañ kii di S Mbeng dafa yoroon feebaru xel, moom moo waral rek mu daal di daanu rek ca boobule teen. Kaddu yu nu mel nag ñu ngi ko daal di jébbal rek ndaw yi commissariat bu Maam Arona Ba bu nekk ca diwaan bu Touba. Ne nañ nag niki démb ci altine ji rek nekkoon na di waxtaan, ginnaaw gi nag la daal di dem rek wutali boobule teen. Bi mu demee nag, yuuxu yi nga xamante ni rek jot na ko yuuxu nag, moom moo daal di yëgal rek dëkkandoo di ne nag daan na ci boobule teen. Naam sax intervention bu gaaw bi nga xamante ne rek ñii di sapeur pompier yi daal di nañu koy amal nag foofa ca police bu Ndaamatu. Kii di S Mbeng mujjul rek daal di dund, ndax nag ginnaaw bu ñu koy génne rek fekk na mu ñàkk bakkanam, ba ñu daal di jël néew ba nag daal di koy jébbal morgue bu hôpital bu Ndaamaatu. Jamono ji ñuy wax nag ab enquête daal di nañ ko cay ubbi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum wér-gu-yaram. Jëwriñ bu ñu denk nag wàllum wér-gu-yaram ma ngay daal di dalal rek askanu Sénégal ci feebar bi ñu dippee mpox nga xamante ne rek jamono ji nag réew yi bëri rek ñu ngi koy daal di jooy. Moom ministre de la Santé et de l'Action sociale di wuyu ci turu Ibrahima Sy daal dinay fàttali nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi nañu ànd ak dal gu mat sëkk ci wopp boobu ñu tuddee variole du singe. Moom nag nekk na mbir moo xamante ne rek jamono ji daal dinay jaaxal ñu bare bare. Ci déclaration bi nga xamante ne rek doon na ko amal, daal dinay yëkkati ay kàddoom nag, daal di indi ay leeral que ne Sénégalais ci seen jëmmi bopp rek nañu daal di génnee seen xel ci boobulee feebar ñu dippee nag variole du singe, ndax jamono ji nag lépp luy matukaay rek daal dinañ ko cee jël, te képp koo xamante ne rek daal nga am ay picc rek, faw rek ñu daal di def prélèvement bi ba noppi daal di analyser yëf yi nag ci ab laboratoire, xool ba xam ndax feebar bi la waaw wala déet. Waaye moom ci jëmmi boppam rek jamono ji mu ngi yëkkati yooyu le kaddu ci tournée bi nga xamante ne rek doon na ko amal ca département bu Kanel. Moom ministre bi nag daal dinay visiter rek bërëbu fajukaay ya nekk ca boobule dëkk bu ci mel ni Wendu, Bosowabe ak Sinthiou Bamambé, Sendo Palel ak Kanel. Mu nekk nag ab supervision boo xamante ne rek doon na ko def ci dispositif sanitaire yi nga xamante ne rek war nañ ko mettre en place. Moom nag daal dinay wéyal lekk yooyu le kàddoom, daal di àddu rek ci feebar bi ñu dippee variole du singe. Kii di Ibrahima Sy daal dinay dëggal nag que ne jamono ji Sénégal nag ma ngay préparé wu ngir jàmmarloo ak boobule doomu jàngoro. Waaye nag Sénégal ci seen jëmmi bopp rek jël nañ ay dispositions yoo xamante ne yu am solo la ngir surveiller nag prise en charge bi ak wéyal communication bi ngir nag xamal askanu Sénégal yan mesure rek lañ ci war a jël ngir adopté ko. Nag ministre bi ci jëmmi boppam daal dinay rafetlu effort bi nga xamante ne rek def nañu ko ci boobule sensibilisation ba nag li nga xamante ne rek moom mooy feebar bi ñu dippee variole du singe nag bañ a ñëw ci biir réew bi di Sénégal. Daal dinay gëmmal nag ci ab message que ne nag boobule feebar jamono ji amul benn cas boo xamante ne rek jot nañ ko enregistré ci biir réew mi, te Yàlla bu mu fi yegg si. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné.